La une du jour jëm ci journal bi di L'Observateur. Ci xët bu njëkkam dafa def daa benn publication ñeel cambriolage boo xamante ni dafa am ca Trésor public nekk ca Dakar. Moom nag L'Observateur, soxna Aminata, dafa def ay leeral ne cambriolage bi mu ngi daal di am ci guddik 3 mars bii nga xamante ne ci lañ nekk, muy 2025. Ñi nga xamante ni ñooy defkatu ñaawteef yi nee dañoo dugg trésor bi nga xamante ni moo nekk Dakar, ci bureau bi nga xamante ni moom la ñu daal di déjee service informatique, muy ñetti bureau, du bureau 18, bureau 20 ak bureau 22, te daal di situé ci li nga xamante ni mooy deuxième étage bu immeuble bu Trésor public nekk R+3. L'Observateur di xamle ni ñi nga xamante ni ñooy samba boy, ba ñu agsiwee ci immeuble bi, agsi ci service bu informatique, dañu daal di yóbbu ñetti ordinateur yoo xamante ni ñoo fa nekkoon. Nee nañu ñaari ordinateurs yi ordinateur portable la, benn ordinateur bi di ordinateur fixe. Waaye tamit machines yi bi ñu ko yóbboo, am na leneen loo xamante ni yóbbaale nañ ko, muy xaalis daal di toll ci 200 000 francs. L'Observateur di xamle ba tey ci UNOP ne ñi nga xamante ni ñooy takk der yi daal di nañu ubbi ab l'enquête, muy sûreté urbaine ak police scientifique bi nga xamante ni jamono ji ñu ngi bëgg a xam ñan ñoo dugg foofu ba yóbbu ordinateur yi, waaye tamit yóbbu somme bu 200 000. L'Observateur ba tey, soxna Aminata, di xamle ne ñi nga xamante ni daanaka ñoo jot information bi concernant le cambriolage, dañoo wax ne li nga xamante ni mooy cambriolage bi lu ñu santaane la, ndax dafa am loo xamante ni ay information yu sensible la, moo waral sambabo yi agsi fa ngir mën a yóbbu ordinateur yooyu nga xamante ni moo daal di def données yu service yu Trésor public yëpp. Waaye tamit soxna Aminata dafa daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy ay précisions concernant ñi sûreté urbaine ak police scientifique daal di teg loxo. Mën nañ ci tudd vigile bi nga xamante ni moo doon saytu sécurité bu Trésor public, ñu koy wax ñaax. Waaye tamit beneen agent bu GMI muy Goudiaby nekkoon en poste guddi bi nga xamante ni Samba Boy yi ñu ngi doon cambriolé Trésor public. Waaye tamit amoon na un certain Badji boo xamante ni bi ñu daal di cambriolé Trésor public, moom moo ko dem signaler. Moom itam takk der yi daal di nañ ko déglu ngir mën a xam yëf yi naka la demee. Journal bi di leeral ne itam takk der yi jot nañu exploiter caméra yi nga xamante ni ñoo nekk ca Trésor public ngir mën a xam mouvement yi nga xamante ni moo fa amoon. Waaye tamit dafa am benn multiservice boo xamante ni moo jàkkaarloog lieu yi, dem nañ jël caméra de surveillance yi fa nekk ñoom itam ngir mën a tracé waat, ndax journal bi dafa leeral ni lépp loo xamante ni dafa nekkoon comme trace, ñi nga xamante ni ñoo doon nettoyer Trésor public, bañ koy nettoyer dañoo fomp yëf yi, amatul benn trace, muy marque tànk, muy leneen loo xamante ni defoon nañ ko fa ngir ñu mën a am ay indices yoo xamante ni dañ ciy topp. Waaye soxna Aminata, bi nga xamante ni journal boobu dafa defee publication bi ñëw ci cambriolage yi, joxe détails yi ma wax léegi, dafa am kenn koo xamante ni ñu ngi koy wax Serigne Mor, nekk inspecteur du Trésor, dafa daal di réagir ci benn plateforme muy page am, page X, ñu gënoon ko xamee ci Twitter. Mu daal di wax ci L'Observateur bi nga xamante ni moo daal di génn ci unam, daal di weddi ñoom ni ñu traité information bi ak ampleur bi nga xamante ni daal di nañu ko jox, ndax nee na moom en tant que agent bu nekk Trésor gisul benn perturbation boo xamante ne am na fa par rapport aux données, par rapport au matériel, par rapport au logiciel yi nga xamante ni nekk nañ fa, te daal di yor bépp information boo xamante ni moo ñeel Trésor public. Waaye tamit au-delà de cette clarification, dafa samp ab laaj ne ndax sénégalais yaakaar nañ ni lu toll ni Trésor public dina jël information yoo xamante ni dafa ñeel wàllum koomu Sénégal, transaction yi, flux yi nga xamante ni moo fa am, dem beeg dikk bi par jour, ndax ñoom kase dinañ ko bàyyi ci ñetti ordinateur yoo xamante ne moo fay nekk. Buñ ko yóbboo, Sénégal dootul amati benn donnée. Waaye tamit muy samp ab laaj ba tey te ne lii lu toll ni Trésor public, ndax amuñu yeneeni logiciel yoo xamante ne ci xarale yu yeesi la ngir mën a ñu stocker données yi nga xamante ne moo fa nekk. Mu daal di weddi li nga xamante ni mooy publication bu L'Observateur. Waaye tamit soxna Aminata, dafa am benn syndicat boo xamante ni moo nekk au niveau du Trésor, daal di dajale bépp liggéeykat boo xamante ni moo fa nekk, ñu koy wax Syndicat unique des travailleurs du Trésor, SUTT. Moom dafa daal di génn benn communiqué ginnaaw bi nga xamante ni Serigne Mor dafa génn def publication sur sa page Twitter. Syndicat bi daal di ne li nga xamante ni mooy Observateur dañ ko wax am na différence par rapport ak ñoom li nga xamante ni yëg nañ ko tey liggéeyee ci barab bi, ndax Observateur.
Dafa ne le 3 ci guddi la cambriolage bi am, waaye syndicat bi ci seen communiqué ñu ngi ne le 2 mars le cambriolage bi daal di am, mu wutee ak date bi nga xamante ni moom la journal bi di Observateur daal di joxe. Waaye ba tey ci précision yi ñu joxe, dañu ne amul benn valeur bu am solo boo xamante ni tey cambrioleurs yi daal di nañ ko yóbbu ca trésor public. Nee nañ du matériel, du information, du lenn loo xamante ni buñ ko jëlee mën naa yàq li nga xamante ni moom la trésor doon am te dayoom am solo lool ci réewum Sénégal. Waaye tamit ñuy leeral par rapport ak ñi doon wax ni système bi dañ ko touché, nee nañ ba nii ñuy wax ak yow, boo duggee ci site trésor, dugg ci seen ay plateforme, lépp lu waay soxla ci ay information dinañ ko am. Waaye ñoom itam nga xamante ni dañuy nekk ci collecte, ci traitement information yu trésor, ba nii ñu ngi ciy liggéey di ci doxal li nga xamante ni moo daal di am. Waaye ñun en tant que journaliste au niveau de Xalaat TV, ndax gis nañ li nga xamante ni moom la ampleur information bi am ampleur jamono ji may wax ak yow, plateforme boo mënti dugg sur les réseaux sociaux, boo demee barre de recherche nga bind trésor public, dañ naan la populaire lañ lay bindal, pour wane ni que ni sénégalais yëpp ils sont préoccupés par cette situation et que ñoom ñëpp ils sont soucieux ci li nga xamante ni ñu ngi koy dund di ko dégg par rapport ak trésor, par rapport ak importance bi nga xamante ni am na ko. Ndax jamono ji tembe, soxna Aminata, trésor public dañ ko tudd par rapport ak dynamique bu nguur gi yees ki nekk, muy reddition des comptes. Buñ ci tuddee Tabaski Ngom, nekk agent bu trésor, ñu ngi ko ciy tudd ñeel xaalisu trésor. Am na ku ñuy wax Tahirou Sarr, ñu koy toppee suuf ak koppar. Te itam wax nañ ni am na ay versement yoo xamante ne defoon na ko trésor. Ba tey ancien député Farba Ngom te ñu dindi woon immunité parlementaire am, amoon na ay transactions yoo xamante ni ñiy def ay enquête mën nañ ci sukkandiku jaar ci trésor. Waaye tamit ay weer ci ginnaaw, ki nga xamante ni moo fi nekkoon ministre des finances, muy Mamadou Moustapha Ba, dafa ñàkk bakkanam. Ba tey ci ñàkk bakkan boobu noonu, ki nga xamante ni mooy chef de service ci service bi nga xamante ni moom la ñu cambriolé dafa ñàkk bakkanam. Bi ñu xëyee la ñu daal di cambriolé yi nga xamante ni mooy trésor. Ñu daal di contacter ñi nga xamante ni ñoo ñu mën a joxe ay information. Njëkk nañoo woote direction bu trésor, am ku ñu jot, mu ñuy xamle ni moom amul benn information boo xamante ni tey mun nañu koo jox. Laaj nañ ko itam ne ko mu boole ñoog le chargé de la communication, mais malheureusement dafa bañ ba tëdd ci suuf ne du ñu jox benn information boo xamante ne dafa ñeel contact gu chargé de la communication. Waaye tamit, soxna Aminata, dafa am benn kuréel bu ñuy wax BIC Gouv, bureau de l'information et de la communication du gouvernement, bi nga xamante ni mooy gérer toute la communication du gouvernement dans sa globalité. Bu ñu ko waxee mooy tous les ministères et toutes les directions yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Te mu leer na ñu lii bu amee information buy concerner directement le gouvernement la. Woo nañ leen, ñoom itam joxuñu benn information. Li ñu wax mooy am na un agent du trésor muy Serigne Mor bu def une publication sur X, dañ nañu dem leen ngeen référé wu ci li nga xamante ni mooy publication moom la ñu indi informé ko. Waaye soxna Aminata, dafa am loo xamante ni jamono jii ñu bari ñu ngi ci wax, muy question de l'heure ak gravité sujet bii nii. Ndax jàpp naa ni buñ ko bëggee neenal, bëgg ko jàppee lu ndaw, dafay indi jiixi jaaxa ci boppu sénégalais yëpp. Ndax wax naa ko sànq, am nay sénégalais yu ñu tudd, cité leen ci ay rapport, cité leen ci alalu réew mi, cité leen ci ay suuf yoo xamante ni tey am na lien directement ak trésor. Jàpp naa ne information bu mel nii bu amee, sénégalais yëpp di ci laajte, sénégalais yëpp mu jaaxal leen, sénégalais yëpp mu yitteel leen, yell na ñi nga xamante ni ñoo war a joxe information ñu joxe information bi. Ndax muy Serigne Mor di syndicat bi, kenn nekku ci une voix autorisée par rapport à la communication. Ndax Serigne Mor agent la, moom am na employeur. Syndicat bi, ku wax syndicat, revendication pour l'amélioration des conditions de vie et de travail des employés moo ko war a tax a mën a jóg, ñu xool yan conditions la ñuy liggéeyee, seeni ay salaire ak ya nga xamante ne moo sa aju. Am na direction générale bi nga xamante ne mooy bu trésor, la cellule communication, waroon nañoo joxe benn communiqué wala ñu génn leeralal sénégalais yi par rapport ak li nga xamante ne mooy moo am. Buñ ko deful, ñi nga xamante ni ñooy ministère de tutelle bi, muy ministère des finances bi nga xamante ni le ministre Cheikh Diba moo ko jiite, ñoom itamit seen cellule de communication jamono jii waroon na fekk ñu génn def ay précisions, leeral ka ni lii nii mbir yi amee ni ko syndicat bi waxee ak beneen agent du trésor.
Amul dayo bi nga xamante ni journaux yi ñu ngi koy traité ak yenn ci Sénégalais yi mu commencé leen jaaxal. Waaye tamit ñi nga xamante ni tudd nañ leen sànq te ñu wax ñu nañ ñu référé wu ci page bu Serigne Mor bu Twitter, muy bureau d'information et de communication du gouvernement, muy Big Gouv. Ba léegi nii ñuy wax ak yéen, yéeyu ñu yàbbi ñu par rapport à la situation. Te je pense que ni bu ñuy wax la communication du ministère des Finances, Big Gouv directement moo war a génn communiquer, éclairer la lanterne des Sénégalais par rapport à cette situation, ndax doonatul lu ndaw, ay nit ñàkk nañ ci seen bakken. Ñuy wax la reddition des comptes, ñu gis ni nguur gu bees gi ba mu taxawee, le premier ministre et son gouvernement taxaw nañ def un communiqué, def une conférence de presse, wax ni la dette publique nii nga xamante ni moom la ko Macky Sall annoncé woon ak en réalité li am wute na. Ñuy wax ci li nga xamante ni mooy PIB, wax ci bépp coopération bu Sénégal par rapport à la Banque mondiale et toutes les autres institutions. Donc je pense que ni yell na le Big Gouv wala le ministère bi nga xamante ni mooy ministère des Finances ak la direction générale du Trésor ñu génn def ci ay communiqué ngir mën a mucc loo Sénégalais ci li nga xamante ne mooy jiixi jaaxa ak li nga xamante ni boobaa léegi mu ngi am par rapport à ce cambriolage bi nga xamante ni L'Observateur daal dina ci ñëw ci une du jour am. Soxna Aminata, loolu lañ doon indi par rapport ak li nga xamante ni mooy jàngatu bis bi.
Am na solo, Baye Ndongo. Ismaïla, ñoo ko daal di déggandoo, coow li fi mu toll bari na lool jëm ci trésor public. Ban jàngat nga ci daal di def?
Waaw, xam naa clarifier rek comme li Baye Ndongo wax, daanaka def na le tour de la question. Ci suba bi ñu xëyee di def revue de presse ba gis information bi, directement ci la saisir directeur de publication bi, ñu waxtaan ci, ñu woo directement waa Trésor. Donc numéro bi nga xam te mu ngi seen site d'information bi ñu ci wootee ci suba jotuñu. Donc bi ñu demee ba ci début d'après-midi bi ci laay door a jot ki ñu jot, mu ne ñu chargé de communication bi génn. Ma ne ko ndax mën nañu jox ay coordonnées? Mu ne ñu déedéet, amul ndigal joxe coordonnées chargé de communication bi. Donc ci la ñu rabattre ci Big Gouv, bureau d'information de la communication du gouvernement. Comme ni ko Baye Ndongo waxee tamit, ñoom ñi dañu nañu référé wu ci benn publication boo xam ne nii benn agent wu Trésor def na ko sur Twitter. Donc il y a pas de communication officielle boo xamante ne nii donc waa Big Gouv def nañ ko ci. Li ñu ciy jàngat rek mooy c'est une situation de crise boo xamante ni ñi ko war a gérer yëguñ ñi ñu ngi ci crise. Loolu moo nekk problème bi, parce que tey dañu wax ni Trésor, boo xoolee am na 3 à 4 journaux yoo xam te ni dañu xëy titré tey implication bu trésor public ci détournement de deniers publics yi ñuy wax jamono jile. Donc cambriolage am trésor public, ñu bëri dañuy jàpp automatiquement que ni am na ñoo xam te dañu bëgg a effacer des preuves, dañu bëgg a effacer des traces. Donc dañuy jàpp ni kon aussi boo xoolee commentaires yi sax ci page journaux yi nga xam te ñoom ñoo ko publier, am na ñu naan est-ce que du gouvernement bi sax moo bëgg a faire disparaître des preuves, parce que institution bu mel noonu ak sécurité bi fay am, nit waru fa mën a dugg ba fay cambrioler. Donc jiixi jaaxa boobu nit ñi nekk, on a besoin d'une communication bu efficace boo xamante ni dina dalal xelu nit ñi. Mais bu fekkente ni comme ñoom li ñu wax am na que ni y a pas de dégâts, amul cambriolage bi deful ay dégâts yu majeur, donc ñu teel a communiquer ci loolu noonu, wax ko askan bi. Mais malheureusement banqaas yi nga xam te ñoo war a communiquer, lu ci demee ni ministère des Finances, ñoom waxuñu ci, seen cellule de communication waxuñu ci, waa Trésor public contacté nañ leen, ñoom itamit amul benn suite. Ñi nga xam te ñoom ñoo di bureau d'information de la communication du gouvernement, ñoom itamit naka noonu defuñu ci benn communication. Di indi benn précision rek par rapport ak kuréel goo nga xam te moom moo yor communication gouvernement bi, parce que ñoom aussi dafa am benn taxawaay boo xam te dañ ko war a am, muy di faciliter l'accès à l'information par rapport ak ñun ñi nga xam te ne nii ci métier tasukaayu xabaar la ñu nekk. Bu ñu soxlaa benn information boo xam te dafa war a bàyyi ko ci gouvernement bi, daf ñu war a yomb, te ñoom ñoo war a nekk tey ñi ñu koy faciliter. Mais parfois bu may xool seen démarche ci yenn événement yi nga xam te dafay am, dafa mel ni Big Gouv dañuy taxawee taxawaayu RTS. Dama leen di gis ñuy def ay live ci réseaux sociaux yi, di def lu mel ni ay reportage, ay vidéo, alors que gouvernement bi am nañu RTS, am nañu Le Soleil bi nga xam te sax am na benn partie digitale, am nañu APS bi nga xam te ni aussi digital am, macha Allah, am nañ loolu yëpp. Donc ñoom bu ñu bëggee taxaw taxawaayu journaliste, dafay mel ni kon dañuy fàtte liggéey bi nga xam te moom la ñu war a liggéey. Li ñu fi war a nekkee mooy faciliter l'accès à l'information ba képp koo xamante ni soxla nga benn xibaar ci gouvernement bi, nga mën ci jot ci ni mu gën a gaawee. Mais waruñu fi taxaw taxawaayu journaliste. Naam, ay journaliste ñoo ko composé nag, loolu mënuñu leen ko bañal, loolu moo nekk seen métier, loolu ci la ñu fort. Mais dañu nekk foofu noonu en tant que des communicants, te liggéey bi ngay liggéey jamono boobu noonu, costume communicant bi ak costume journaliste bi du benn, rôle yi du benn. Donc il faut que ñu xoolaat bu baax a baax nan la ñuy def ba communication bi gën a fluide, ba képp koo xam ne soxla nga leen nga mën leen jot ci ni mu gën a gaawee. Naam, côté boobu amuñu ci problème, bu ñu leen soxlaa dañ leen jot. Bi ma leen woowee benn yoon laa wootee jot leen, mais communication bi mën na gën a efficace. Ñu xam ni ce n'est pas la RTS bis, ce n'est pas L'APS bis, ce n'est pas le Soleil bis, mais c'est le Big Gouv, bureau d'information et de la communication. Faciliter information, yombal communication bi moo leen fi tax a toog. Lii c'est une situation de crise boo xam te gouvernement bi daf ci war a communiquer pour dalal xelu askan bi, communiquer sur l'ampleur des dégâts, ndax am na dégâts ou pas, lan moo ci mën a fekkam déet, loolu yëpp ñu xamal ko askan bi. Mais bu ñu toogee fii ba benn syndicat boo xamante ne nii moom li ko war a tax a jóg mooy fexe ba ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ci biir syndicat yi di employés yi nekk dans des conditions yu baax, moom bu bëggee jóg di communiquer ci loolu, donc à la place du Big Gouv, à la place du gouvernement, à la place du ministère, je pense que ni problème am na. Donc c'est une erreur boo xam te ñoom war nañ ko corriger ci ni mu gën a gaawee. Situation de crise la, boo nekk ci situation de crise nag da ngay ànd ak efficacité, ànd ak empathie pour mën a dalal xelu ñi nga xam te ñoom ngay coiffé, ñoom ñoo la soxla pour am information. Donc loolu mooy li nga xam te rek bëggoon naa koy yokk par rapport ak une du jour bi nga xam te Baye Ndongo indi nañu ko tey.